Yéen yenn xale yi ci TikTok bi, yéen da ngeen a yàq yar te xale yi amu leen benn respect. Sama sëriñ bii ngeen jël boole ko ci seen mbala gi laa bëgg ngeen ko. Waaw, arrêté leen ko. Sama sëriñ bi tamit nag moom lan mooy problème ak gëmmu dóor xooli dóor. Si Malick, est-ce que doo ñu yërëm tamit nga bàyyi di jël parole ci dialogue yi? Yow dialogue bale passé xoole dóor nga wax, bii bu ñëw nga ni gëmmu dóor. Yow sa bépp yow heure boo jëlee parole boo gëmmul dóor yaa ngi xoole dóor. Si Malick, yërëm ñu ñun taalibe yi. Ah, tamit ne li ah baax na, Yàlla baax na. Rus leen, gis naa ngeen koy kaañoo de, rus leen ma ci. Ah, tamit ci njaboot gi laa bokk nag. Yàlla duga si maar yow ñun daal dialogue bu amatee rek si ñëw nga sañ sama jekk nga toog, bul jëlee si parole. Yow waa jël parole wàcc na la, ndax ñun xamuñ lii. Ñu sëriñ moom heure bu ñëwee ba jël parole rek moom benn façon discours bi la, bu gëmul dóor mu ngi xoole dóor. Ah, tey ni baa keneen nga indi ah ak boo li tamit ko nar a wax lépp dama leen di yaar rek, ngeen leen sama sëriñ ci seen yëfu ñàkk fayda yi. Yéen da ngeen a yebaate xale yi, gis naa leen ngeen di dagg parti bi di ko dugal di comédie. Sama sëriñ la nag, yaa ngi dégg, na ngeen ko génne ci seen yii ngeen ne. Ah, si Malick ñu jéggal nañ la kii bi, parole bi ngay jël ci dialogue yi. Wax dëgg Yàlla, boo dematee ci dialogue bu amatee si Malick sañ sel ba jekk nga toog yor kurus gi di tocc tocc. Yërëm ñu ñun njaboot gi, yërëm ñu si Malick. Ah, tamit li kenn mënu ko lijjanti. Sama sëriñ dama ko muñ, mënuma koo muñ. Patriote yi maa ngi gis ngeen koy dagg di ko kaañoo. Li kenn du ko def, bàyyi leen sama sëriñ bi. Ah, mag la, mag buur la. Moom lu def Yàlla baal ko ko. Ah, tamit lii sama sëriñ de benn discours am la yor rek moom, heure bu dialogue amee rek mu jël parole, bu gëmul dóor mu ngi xoole dóor. Tey ban la maye? Xoole dóoram gëmmu dóor, xaw ban la ci maye de. Ah, tamit Yàlla teg nañu nattu de. Lii bu ko nar a wax lépp tamit duñ mën a boole problème opposition bi ba pare suñ sëriñ jógee fee moom it di gëmm dóor di xoole dóor. Ahmed Khalifa Niass moom nee na dañ koo kar ci bunt bi ne ko doo dugg. Barke Rasulaay, ki la kal ci bunt bi dinañ ko dëggal kañot, ndax xam naa ne boo ñëwoon yi doo fa wax dara loon di xam. Yéen ñaar moom, ah, jéggal nañ leen ko kii jël parole. Allah kasira. Ay Sénégal bi ndax duñ ko mise à jour, damaa defe ne nit ñi ci boppam ñoo nekkatul. Ah, waa jaaxle de man lii. Ah, ñu fanaan jàmm. Waa sonn man léegi daa romb rek xale di kaañoo sama sëriñ, dañu ko ciy génn ba mu set, gàcceet leen ci sama sëriñ. Ah, foofu rek laa yem ak yéen nag. Waaw, ci njabootam laa bokk. Allahu akbar, lii ah, Yàlla baax na. Bonne nuit.
Ay gone ak ñuy taxawaalu di jël réew mi di ko yàq, amuñu poste, employé wuñu kenn, mais yor média yi di wax te li ñuy wax dara du ci dëgg. Man looloo ma fi andi, wéruma, mais damay ñëw wuy si bu ñu waxee ma wax, bu ma génnee wax li ma xalaat. Maa ngi dialogue depuis démb, wasalaam.
Ñu ngi ak Mame Matar Gueye Jamra.
Sénégal ak bëri ay naafiq. Man benn question rek laa leen di laaj: est-ce que mën nga dialoguer ba pare nga xëy jàpp ki nga doon dialoguer tëj ko ci kaso bi? Est-ce que loolu mën na nekk? Gis nga, wax su dofee nopp yi koy dégg war a wér. Lii du dëgg, du yoon. Gis nga, ànd ci dëgg, mais ñi ngi nga xamante ne ñoo ñëwoon ci dialogue bi yëpp, ñi si ëpp laa la wax, ñoom ñoo defoon tooxi doona yi. Dañ waxante dëgg, lii dafa ñaaw. Dee leen xool yenn tête vide yi ñoo ñëw naa la non, justice bi dafa indépendant, bu waree jàpp dina jàpp. Après vous allez subir les conséquences. Justice bi bu jàppee sax, après ñi ngeen dialogal ñooy delluwaat ne leen kon dialogue bi ban njëriñ la amoon? Dialogue, c'est pour trouver terrain d'entente, consensus. Léegi nag nga trouver nit ñi consensus ba pare nga xëy jàpp leen kaso. Te ñi fa nekk, ñi si ëpp laa la wax, barki Dembo Ndiaye bi ñu doon jàpp Sénégalais di leen rey di leen tëj ci kaso yi, ñoom seen loxo setu si.
Waa ji nee na tee ngeen a lekk Sonko ndax ñu noppalu. Kii mooy ñaaw la. Xam nga tey Sonko jël kàddu ci dialogue bi, xam nga dialogue national bi président Diomaye doon woote, Sonko jël kàddu. Léegi Abou Diallo nee na li tax Sonko jël kàddu parce que nee na dialogue bi di dialogue dara quoi. Abou Diallo moo ko wax de.
Léegi waa ji daal di commentaire ne ngir Yàlla te ngeen a lekk Sonko ndax ñu nopp. Ne waa ji rey na ma tubaab réew. Nee na te ngeen a lekk Sonko ndax ñu noppal. Billaay, wax na dëgg. Yow ko xam boo waxee ñu ne war lu tax waxul, boo lu tax mu wax, bu noppee ñu ne lu tax mu nopp, bu toogee ñu ne lu tax mu toog, bu taxawee ñu ne lu tax mu taxaw. Finalement da nga naan kii tee moo dem benn yoon ak ñu nopp soxla te ngeen a lekk Sonko.
Monsieur le Président de la République, Monsieur le Président de l'Assemblée nationale, Monsieur le Premier ministre, Mesdames et Messieurs, en vos rangs, grades et qualités. Il est des moments dans la vie d'une nation où le silence devient une fragilité,
Gay Anta mii loo ko waxal
est une faute,
nandite la. Anta mi nandite la de.
Dite avec courage et avec dignité pour ouvrir les chemins de l'avenir.
Anta mii daal Dafa demoon jaxasoo ak sulaar yeeg kurona yeeg ba ne ciix député ñëw toog. Anta nandite la gaay. Anta boroom mayin la. Loo ko waxal waxal, loo ko contre contre, franchement Anta mi ku yeewu la gaay. Gis ngeen kii moo gën Pape Djibril Fall dof bële. Anta moo gën Pape Djibril Fall de. Anta mi nandite la de. Xaw ma kan moo koy coaché, waaye moo ngi appliqué, moo ngi appliqué cours yi. Kii nandite la gars yi. Anta nandite la de. En tout cas man de kontaan naa ci Anta na, wax dëgg ni xaala patriote yi. Man de kontaan naa ci Anta franchement. Bu doon opposition bi yëpp nii la ñu mel moom, ñu xam ne opposition bu républicain la ñu am. Anta loo ko bañ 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 bañ, franchement nangul ko xam-xam am na ko. Wasalaam.
Te ngeen ñëw ñu liggéey dëkk bi. Dialogue bi nag, j'en félicite tout le monde d'avoir répondu à l'invitation de notre président Bassirou Diakhar Diomaye Faye et notre premier ministre Ousmane Sonko, mon oncle. Donc dama kontaan tey ci woote bi gars yi woote ci dialogue bi. Ma gis ci ay xar kanam yoo xamante ne vraiment ça me plaît beaucoup quoi. Waaw, mën na di gis réconciliation boo xamante ne ça vient dans l'intelligence, mooy ñi gëm ni ñun ñëpp a bokk ndey ak baay pour defar dëkk bi. Donc lenn laa leen di ñaan: teg leen haine bi fële te ngeen assumer seeni acte. Lu ci président mën a def, mu def ko ci. Lu ci président mënul nag, dañuy xam carrément ni que président mënu ko. Lu ci président mënul, ñi xam nañu ni que carrément lii président mënu ko. Parce que tey nag munoo sàcc ay milliards, boobu bokkul ci dialogue bi de. Ñi sàcc ay milliards yi, qu'on en revient à ça. Ça n'engage pas ça, les choses du dialogue là, ça n'engage pas à ça. Voilà. Donc lenn lañ leen di ñaan ngir Yàlla ak yenente bi: soyez des Sénégalais, essayez d'aimer votre pays et laissez les intérêts communs là-bas. Ngeen ñëw ñu bokk ndey ak baay, ñun ak yéen. Fu ñu bëgg a yóbbu dëkk bi, ñu yóbbu ko fa, te incha Allah ce pays va changer avec des bons arguments de mon oncle et de notre excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Donc le Sénégal est en train dans Sénégal dugg na ci cap boo xamante ne ñëpp nangu nañ, ñëpp nangu nañ.
Te doon naa ba noppi, mais noo def ma jógaat. Yéen ñi nga xamante ni bu ngeen demee ci fi ñuy jaay café, au lieu que ngeen naanu kaas dellu ci la ngeen nekkoon, déedéet, yéen da ngeen yeewu xëy si naanu kaas toog ba ngoon. Yéen toog, yéen toog lu mu ay waa ji la, bàyyi leen toog bi. Yéen ngi xëy di toog mel ni ku war a jox dara. Yéen xanaa daa am leen dig wala mu am loo xamante ni da leen koo dig mu war a ñëw. Ndax man toog yi ngeen toog ci moom laa xamul lu mu. Ndax góor boo amul liggéey wër liggéey moo war a nekk seen liggéey. Ay tappale ci ngeen nekk, gën leen seen yi ngeen nekk, jàll leen ba caaga njaay. Ma ne nit boo amul liggéey, yow li war a doon sa liggéey mooy nga yeewu di wër liggéey, waaye waroo xëy di toog. Yéen ngeen yeewu di toog mel ni ku war a jox dara. Ku ñëw jëndal la kaas naan kafe nag ñoo ci man moom. Ku ñëw jox ne la kaas ñu dóor. Bu weneen waay ñëwee ndeysaan ñu waaw yaa ma gën a xam. Gars yi laala leen benn kaas ñu dóoraat 30 minutes, 40 minutes, beneen waay ñëwaat dóoraat leen kaas. Ngeen dëkkee naan kafe gi mënu leen koo jeexal. Ay waay ji ne mënu leen a jeexal kafe gi, mënu leen a jeexal kafe gi. Ndax ba ngeen dalee naan ci ba léegi Kii sa café gaa yi segg. Léegi nag yow toogal, boo yeewoo war a dem wëri loo def, defoo nga ñëw toog ci café gi. Di nga toog ci café, gars yi di romb nga leen daaneel, ñu lay wàcce ay weccet. Waaye gars yi dañu dem bala fi. Wuti leen lu ngeen def, dee leen xëy di wut lu ngeen def ma ngoon jot. Excuse amatul, ku amul liggéey wër liggéey war a ne seen liggéey. Ay tappale ci ngeen nekk te ngeen bàyyi di yendu ci kër yi. Góor Yàlla du yendu ci kër. Ay waaye yéen ñi, yéen lu tax ngeen bëgg yenn ngeen yenn ci kër lu mu? Waaye lii ba jàmm la. Yéen lu ngeen xëy di yendu ci kër? Góor boo yendu ci kër dangay commencé di xuloo waa kër ga, ay mooma tooñ, ay maa ko tooñ. Yenn saay saay di la faral ak yooyu te ci ay tappale nga nekk. Boo xëyoon doon dóori doo am jotu xuloo. Loolu li fi ne. Ay caaxaan ngeen bëgg de, bëgg leen ko lay wax dëgg. Tàllal leen ma ne bu ngeen yeewoo dem leen ngeen wëri lu ngeen def te bàyyi kafe.